Orai bai mote, orai bai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Orai bai mote, rai bai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Mana planga no masaya jinu file. Oya si sengo kula bayala na de.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñi ngi am mbégte rek di ñëwaat fii ci jour final bi fii ci Pikine, route des Niayes, ASC Penc. Fa lañ ñëw nag tey doon def reportage, bëgg a xool ambiance bi, xool population bi ni ñuy dundee jour final bi. Ñu am ci mbégte yëpp nag, bëgg leen, bëgg a ànd ak yéen rek, wax leen, wan leen lépp li nga xam ne tey jii nii moo fi am ci ambiance. Waaw, jël ay ñaan tamit, parce que gémmiñ bi barke kenn xamu ko. Dañuy ñaan rek Yàlla tey may ñu ndam lu sedd guy, ndam lu ànd bañ a ànd ak benn coono ci kàttanu Yàlla. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko sunu Borom defal. Damay ànd ak yéen rek ñëw dugg fii ci Pikine, route des Niayes, ASC Penc, gis ak population bi, habitants yi, xool leen, wan leen ni ñuy dundee final bi. Waaw, incha Allah, Yàlla na jàmm yàgg. Waaw, ñu ñëw nag, ata ñu dem.
Ñaan Yàlla rek, xam nga loolu la. Ñun xam nañu final quoi. Lu ci nekk ak lépp. Mais nañ def ndànk rek, rek ñaan Yàlla muy may rek, Yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Amiin, amiin. Waaw, comme ni ñu leen koy waxee rek, ñi ngi fii nag ci Pikine, route des Niayes. Ñi ngi bëgg rek wan leen ambiance bi encore ci jour final bi. Ñu war a ñëw nag ci habitants yi dëkk fii rek. Waaw, pour ñëw wax ak ñoom. Taxal ma ñëw ci saawaay. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Confiance baa ngi fi.
Waaw, bu baax sax. Waaw sax.
Looy wax?
Ah, instant bi kay moom, man moom li may wax mooy final daal taxu ñoo jóg, coupe moo ñu tax a jóg quoi. Waaw, coupe daal mooy loolu.
Xam nga luy indi ko?
Am benn étoile fii quoi, benn étoile lañ soxla fii.
Xam nga luy indi coupe?
Waaw, ñafe rek. Waaw.
Kon looy wax joueur yi?
Ah, joueur yi, li ma leen di wax daal mooy ñu teey. Parce que naar yi dañuy yàgg sonal quoi, naar yi moom dañuy yàgg sonal, mooy loolu. Waaw, ñu teey, bañ a am benn tiit wala duñu kii, ñu teey daal. Waaw.
Waaw, kon jeex na.
Waaw, incha Allah.
Kon ñu teey, mais tey moom dafa ànd ak leneen nag.
Waaw, ba pare jëf boole kaa jëf tamit.
Ah, kon kon jeex na. Waaw, kontaan nañ ci yéen. Waaw, ñu ñëw rek. Waaw, jaajëf gaynde. Alors kii c'est le grand gardien, maa ngi lay ziar.
Ay, sant Yàlla bu baax a baax.
Naka forme yi?
Ah, ñoo ngi gérer bu baax rek.
Mais tey le jour bi de.
Waaw, c'est le jour yi. Am suñu ndam rek, incha Allah. Waaw.
Looy wax joueur yi?
Joueur yi moom ñoo ngi leen di ñaax rek. Nañ gérer suuf. Waaw, yokk ñu motivation bu baax a baax, ndax il est temps quoi, dafa yàgg ñun ñii depuis suñuy grand ba tey ñun ñii nii mënuñoo gis suñu coupe, mais il est temps nag ñu am suñu coupe, incha Allah rabbi moom.
Waaw. Xam nga lu koy joxe?
Waaw, li koy joxe moom yow lenn la. Ren si biir terrain bi rek 90 minutes la. Voilà, am bon volonté mental yu baax kese, loolu moo ko waral moom.
Kon jeex na, kontaan nañ ci. Waaw, comme ni mu ko waxee rek. Waaw, coupe moom volonté la, mental. Kon nag ya leen koy gën a ñaax rek, xam na ni mu ngi ci yéen. Incha Allah Yàlla dinañu defal ndam. Góorgóorlu leen rek, Sénégal gépp a ngi seen ginnaaw. Dañuy dem rek continuer ñëw, ñëw, ñëw. Waaw, ñëw. Waaw, saa waay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, dafa mel ni da nga xaw a tiit de, nu mu demee noonu ci kanam?
Man mosuma tiit sax. Dama ko yeewuwaalewul sax. Ma Sénégal da daan am. Comprendre may am nu may sikki sàkk quoi si joueur yi. Mais ren moom damaa décidé carrément. Man gëm naa ne coupe bi moom, lu ma si amee yaakaar ren, man mosuma si amee yaakaar à part 2002.
Waaw, li tax nga wax loolu? Loo gis ba wax loolu?
Gis si joueur yi loo xamante ne ah, dañoo pare si fépp. Mentalement dañoo pare, tactiquement dañoo pare, physiquement dañoo pare. Te loolu bu amee booloo, gars yi booloo, lépp nekk benn. Ba si Sénégal si boppam, Sénégal si boppam ni ñu booloo tamit nekk benn tamit, ak ni ñu amee bëgg-bëgg si match bi tamit, loolu yëpp dafa gën a tax man ma am confiance.
Kontaan naa. Tur bi?
Waaw, Mamadou Ba.
Merci Mamadou, kontaan nañ ci yow. On waaw, ma ñëw. Waaw, bi mooy ñan? Mooy ba fii mooy ban diwaan boobu? Fii mooy Al-Qaïda. Waaw, mais nu mu demee noonu? Loola ni wax ci jour fii la ci keppaar gi, keppaar gi. Ah waaw, keppaar gi. Ah, fi mooy keppaar gi. Ah, waaw, ñoo nekk fii quoi. Nan ko loolu leer na. Waaw, yow aja, yow looy wax?
Ah, man moom gis naa tey match bi dina métti trop. Xam nga dina métti trop de, mais gëm nañ leen quoi ñoom. Dem bëgg naa ñu def lépp pour jël coupe bi quoi. Man moom tey bu ñu gañewoon damay génn tawante, dootuma doon Sénégal moom. Bu ñu gañewoon.
Yow noo tudd?
Mouhamed laa tudd. Mouhamed Mballo laa tudd.
Doo génn yow it Mohamed, doo génn yow it Sénégal. Yaay Seydina Mohamed. Yow ñaanal rek tey ñu gañe.
Incha Allah dina am.
Waaw, kon Kon jeex na, jeex na, jeex na, amul problème.
incha Allah.
Waaw, ñu dem fële ma xool. Waaw, ma dem famille Mor Fall, famille technicien bi, famille jinne bi. Waaw, mi ngi nii borom montage yu rafet yi. Ñu ngi nii, maa ngi nii toog ak Ak famem maa ngi, yaay ma ngi toog. Salaamaaleykum maman, maa ngi lay ziar.
Na Yàlla nangu ziar.
Waaw, tey la sunu bisu final bi de. Tey de xam naa ni du ñàkk nga def ay ñaan, wax ay kàddu.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ah, ñi ngi ñaan booba tey, ñi ngi ñaan commencement ba tey, ñi ngi ñaan. Waaw, ndam rek la ñuy am incha Allah. Bi yoon moom bu soobee Yàlla Sénégal la jëm si. Waaw, Sénégal la jëm si, ñun ñëpp a ngi ñaan nag. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ñëw. Waaw yow, waaw, yow tamit faw nga ñaan.
Rek incha Allah. Yàlla def jàmm daal ci barke Seydina Mohamed. Mérité.
Yow yaay kan moom?
Man maay Mariama.
Mariama lan?
Balde.
Ah, Mariama Balde, kontaan nañ ci yow. Waaw, ma ñëw. Ah, acca bébé, bébé, na nga def?
Kuy gagné? Noo tudd?
Noo tudd?
Mariama.
Mariama. Tey Sénégal DG, ñaanal wax Sénégal yàlla na gagné.
Waxal amin. Waxal amin. Amin la xam ne Mariama, waxal amin.
Fu liggéey bëri nag, fu liggéey bëri. Waaw, ayca ñu ngi fi rek. Waaw, mais kii kan la? Sama numéro 10 bi. Waaw, sama futur pro baa ngi nii.
Waaw, maa ngi fi.
Noo tudd?
Mar Dem.
Ah?
Mar Dem.
Mar Dem.
Waaw.
Looy wax?
Man, yàlla Sénégal gagné rek.
Ah.
Waaw.
Amin, amin, amin. Mar, kontaan nañ ci yow. Waaw, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow. Waaw, ah, waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay nuyu. Waaw yow, waaw, ñu ngi lay ziar bu wér.
Waa GFM.
Waaw, yow kañ kii rek, après ñu wax la ñun ñooy kan. Noo tudd, tur bi?
Man Joseph Gomis.
Joseph Gomis, ñu ngi lay ziar. Tey jii lan nga mën a wax ci finalu Sénégal bi?
Ah, final bi, ah, lu ñu ci mën a wax mooy xanaa ñu ñaan Yàlla ndam bi rek mu ñëw si jàmm daal. Bu kenn gaañu, ñu feete ko ak jàmm. Ñu feebaru ñëpp jóg. Loolu rek lañ bëgg. Waaw, ne egsi rek daal.
Amiin, amiin. Waaw, kàddu yi rafet na de, kontaan nañ ci yow, am nañ mbégte ci yow. Waaw, di wax rek ni waaw, ah, waaw, tey jii ne waaw, technicien la, waaw.
Moom du changé. Nañu engagé wu rek, jël leen ci kaw rek. Waaw, loolu ñun rek loolu lañ ñaan, ñun xëy rek engagé leen. Parce que ils ont quatre matchs ñoom. Parce que yow ku joué trois fois 120 minutes, quatre matchs la. Te ñun benn 90 minutes rek leen joué. Kon amul xaar, nañ song rek.
Dëgg la, mais loolu pour ñu xaar nañu song, ban système lañu war a jouer?
Comme d'habitude, 4-3-3. Bu ñu demee ba si biir, bu Ismaïla Sarr ñëwee, ñu ñëwaat ak 4-4-2.
Kon waaw, leer na de, li mu wax leer na. C'est très important lu mu wax, parce que nee nañu ñun par exemple sunu match yëpp 90 minutes lañ joué, te ñee joué nañ ay 120 minutes, su ma jumul ñetti yoon. Quatre matchs ñuy joué 120 minutes, kon ñooñu fraîcheur bi dafay manqué. Kon nag lu mu wax rek mooy comme ci naar yi, pour ñu gagné leen rek, nañ leen indi gaaw, ñu waaw, ñu bañ a yàqamti ba pare gérer jouer seen kaw. Waaw, loolu la rek quoi. Bu ñu ko amee rek, Yàlla mën nañu yombalal victoire, surtout agressivité bi pour ñu imposer leen ko. Bu ñu ko imposer rek, fraîcheur bi day feeñ foofu. Bu boobaa da ngeen dañuy gaaw a bàyyi. Kon nag nañ wax rek gars yi nekk leen ci rek quoi. Loolu la. Yow damay ñëw ci yow. Waaw, soxna saa ngi noonu, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Tur bi?
Jami Tall.
Jami Tall, ñu ngi lay ziar. Tey looy wax ci final bi?
Ziar. Ah, ñun daal ko on dit rek, ñu ngi ci derrière Lions yi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Te buñ ko mayee, Yàlla nañ jig. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, franchement. Ay, comme on dit, ça sent bon. Franchement, waaw.
Waaw, kon jeex na, kontaan nañ ci yow. Waaleykum. Alors soxna si, na ngeen def? Dafa mel ni da nga confiant ah.
Waaw, dama kontaan moom ci bés bi.
Looy wax kon ci bés bi?
Ah, bés bi macha Allah, yàlla nañu Yàlla mbay ndam rek, ñu jubilé ko, gagné ko, incha Allah, coupe bi ñëw fii Sénégal.
Amin, amin, amin. Yow yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Amin.
Kontaan nañ ci yow. Tur bi?
Incha Allah, soxna.
Ah, soxna lan?
Soxna Ñang.
Soxna Ñang, waaw, ñu ngi ziar soxna Ñang, kontaan nañ ci yow. Waaw, am nañ mbégte. Maa ngi ñëw borom kurus gi moom, faw mu def ñaan. Yow moom yaa war a ñaan. Waaw, borom kurus bii moom, soxna si kaay, yow ñu ngi lay ziar.
Ci télé, barki Yàlla.
Waaw, tur bi nan la, tur bi?
Man Salimata Dia laa tudd.
Salimata Dia, waaw, ñaanal rek, defal ñaanal ñu suñu équipe nationale.
Di leen def ñaan Sénégal, après coupe bi ñëw fii Sénégal, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey la suñu jour final bi. Waaw, bëggoon rek nga wax ci ay kàddu. Waaw.
Waaw, juste pour wax rek ne tey c'est un grand jour pour le Sénégal, pour le football sénégalais. Je dis tout le peuple sénégalais, tey c'est un très grand jour. Et nous souhaitons que cette fois-ci ce sera la bonne. En tout cas, on prie. Moi, je suis crispé depuis ce matin. Mënuguma manifester wu tant que coupe bi ñëwul, mais j'ai le sentiment que ni ça va venir. Parce que vraiment, nous méritons cette coupe-là. Vraiment, boo gisee, y a union Il y a union sacrée autour.
Waaw, boo xoolee, waaw.
Waaw, autour du Sénégal sax laay wax, parce que vraiment tey tout le monde est impliqué, tout le monde est intéressé. Donc
ñaan rek. Waaw, Yàlla bu yaakaar tas.
Yàlla, non, Yàlla du tas yaakaaru jaamam sax.
Kon jeex na.
Bu ñu si jàppee nii, Yàlla du tas suñu yaakaar. Ce sera la bonne cette fois-ci.
Incha Allah. Waaw, kaay, kaay, am na sët bi mu ñëw, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Naka yi tey, naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar, dafa mel ni tu es confiant.
Yeah, waaw, xam nga nit moom booy uti dara. Waaw, da nga si dem ak xel mu rafet rek, doo si dem ak xel bu ñaaw. Parce que boobu léegi ñu ngi supporter suñu gaynde yi. Donc du ñu agsi ba fii di reculer. Waaw, dañuy ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam ni moom moo yor ndam. Te que le dernier mot lui revient. Ñu koy ñaan rek si yërmandeem mu may ñu coupe bi pour une première fois au moins. Même bu dul pour ñun sax pour xale yi. Même bu dul pour ñun sax pour ñoom Pape Gorgui Diop. Même bu dul pour ñun sax pour ñoom Bocandé, Bruno Metsu et ñoom Douzième Gaïndé et autres. Donc vraiment, il est temps. Voilà le mot, il est temps. Affaire bi ñëw daal. Waaw, ñun nag.
Sant Yàlla. Fii kay di ziar.
Dem fan.
Waaw, xanaa ñaanal xale yi rek ñu jël ndam. Comme que waa Sénégal yëpp am nañ si yaakaar. Yàlla bu Yàlla suñu borom tas suñu yaakaar, yaakaar naa ne waaw, suñu góor xale yi nag leen di wax ñu góorgóorlu.
Teel la.
Xam ni football ñaan si la bokk, mais góorgóorlu aussi si la bokk. Parce que adversaire yi ñu taseel tey dañoo muus man bés. Waaw. Suñu xoolee ñoom def nañu trois demi, trois matchs bu ne 120 minutes. Donc ça fait 30 fois 3, 90, un match en plus.
Mi
am un jour de récupération en plus. Plus ñoo leen gën joueur. Plus aussi tey yaakaar nañu ñëpp supporters yi ñoo supporter. Waaw, donc daal am nañu yaakaar, incha Allah.
Amiin, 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 amiin. Ma ñëw ci góor gi tamit. Tur bi?
Amadou Diène Ba.
Waaw, ñu bëgg rek nga ñaan ci match bi.
Man maay jàngale xale yi si koñ bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ñaanal Sénégal mu am ndam tey. Incha Allah am naa fi yaakaar bu baax. Sénégal dina jël coupe bi bu soobee Yàlla. Incha Allah Sénégal dina door Égypte indi fi coupe bi.
Incha Allah.
Am naa si yaakaar te def naa si ñaan bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Am naa si yaakaar. Maa ngi ñaan Sénégal pour Yàlla may leen ndam. Ñu jël coupe bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Amiin, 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 jërëjëf. Waaw, nii la rek, mbégte rek, kontaan rek, wax dëgg Yàlla, ci fii nga xam ne fii lañ mujjee ñëw, muy Pikine, route des Niayes. Waaw, ñu ñëwoon nag gis ambiance bi, xool dëkkandoo yi, ñëw nag ba découvrir fi sax loo xam ne moom dama koy nëbb, du ma ko wax. Waaw, découvrir fi benn affaire boo xam ne émission boobu xam naa émission spéciale lay nekk. Waaw, di leen wax ni rek pareegu ni ñu ngi ci chaque jour ci Asmoon TV, révivificateur des valeurs, di leen wax ambiance su jour du match, jour final bi, di ñaan Yàlla sunu borom may ñu ndam lu sedd guy, ndam lu ànd bañ a ndam li bañ a ànd ak benn coono ci kàttanu Yàlla. Di leen wax ni rek da leen di jox dig daje ci kanam a kanam a kanam bu ñu jouer final bi ba pare pour continuer ambiance bi ak fête bi ñuy def sunu final. Maanaam dañ koy feetu parce que waaw dañu rafet njort xam ni dañ koy jël incha Allah ci kàttanu Yàlla. Yàlla na jàmm yàgg, jërëjëf.
Am na.